Kem li jàll ci ay bis wàññeeku na ci suñ dund gi. Bu ko defee ñu bañ a tënku rekk ci xew-xew yi, bañ a tënku ci koor ñëw na wala bis sàngam ñëw na wala weer sàngam ñëw na, ñu góor-góorlu. Bu weesoo sunu aadama yootu daal di ñëwaat. Loolu sakkanut, te it ku koy def doo miin dara. Li am solo, li jara miin mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla lañ war a fexe ba miin ko, ba toqi ci sunu bopp. Buñ ko miinalee sunuy cër, sunum xel, ba noppi toqi ko ci, li ci des lépp dana yomb, masha Allahu tabaraka wa taala. Waaye nekk fi rek di dundal bis yi, di célébrer événement yi, loolu boo koy def day mel ni da ngay raaxaloo rek ci maas gi, topp ci guddi yi ak bëccëg yi rek. Li nu waroon dëgg-dëgg mooy ñu xam ne am mission lan am fii ci kaw suuf, te ku ne ci nun am na fu ab mission war a yem, te bu yeggee fa mu war a yem dara mënta tere mu jeex foofa. Bu boobaa geneen dund la ñuy wax kay, waaye dund gi suufe gi moom ku fi jeexal jóge fi. Ko defee jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la sunu borom sant dinu ca xaar, ñu fexe ba la muy séentu ci nun mu fekk ñu mel noona. Lim dige ci julli, dige ko ci koor, dige ko ci mbooleem jaamu Yàlla yi mu sant, bu nu bëggee am loola du nu xaar rek ba jaamu Yàlla gi ñëw ñu doog a jéem a mel wenn melokaan. Déedéet, dañuy fexe ba melokaan yi ñu làmboo ko, ñu meloo ko, mu nekk loo xam ne dañu koy xàmmee. Loolu lu ama ama am solo la. Tabaraka wa taala, noonu la ñuy nekk ak Yàlla, noonu la ñuy nekk ak sun boroom subhanahu wa taala, muy tënku ci ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Loolu mooy jaamu Yàlla. Waaye jaamu Yàlla gi bu nu bëggee mu sakkan bu ëllëgee, dañuy fexe ba moytuwaale ay tooñ, ay xàq, ndax tooñ yooyu ak xàq yooyu bu ëllëgee ci suñ jaamu Yàlla yi lañ koy génne. Bu fekkee nag boo fexee ba am sa fukk wii moomoo juróom-ñaar yi wala moomoo juróom-ñett ya, léeg-léeg mu bari sax ba ëpp fukk ya, xam ne kon danga koy faye ba noppi deseel boroom. Nanu ko xadis ba jàngale ci xadisul iflaas. Loolu ëpp naa fàtte. Julli yi, maanaam jaamu Yàlla yi, moom moo tax sunu boroom andi nu fi, te ci mbaaxoog ci ak mbaaxam moom subhaanahu wa taala, jaamu Yàlla yi dañu ci dikk ay tuyaaba. Tuyaaba yooyu moom la ñuy dajaleel bu ëllëgee ci mbaaxam ñi dugg àjjana ci mbaaxu sun boroom ak seeni jaamu Yàlla, seeni tuyaaba ci lañ leen dugale àjjana. Nga xam ne kon loolu mooy sun compte bi nga xam ne moom lañ war a fexe ba aar ko, ba sàmm ko, muy gën di yokk tey bañ di wàññi. Waaye Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi jàngal nanu ne fexe ba tuyaaba yu yokk am na solo, Waaye fexe bay dox ci lu koy wàññi it, moo ëppati solo. Li koy yokk mooy ñeme jaamu Yàlla yi, ñeme ko, ñeme jëf yu baax yi, ñeme farata yi, ñeme naafile yi. Loolu mooy yokk tuyaabo ya. Waaye moytu la koy wàññi. La koy wàññi mooy tooñ yi ngay tooñ sa moroomi jaam yi, tooñ ya di jur ay xàq. Àq yooyu ñu di ko denc ba bu ëllëgee ñu génne ko ci say tuyaabo jox ko seeni boroom. Kon ndekete jaamu Yàlla yi mën naa bari, su boroom ci mbaaxam mën na koo nangu, waaye feek fexewoo bam ñoŋ, nga bañ cee fay kenn benn xàq, jaamu Yàlla yi kon léwagu la, jaamu Yàlla léwagu la. Xadis boobu, xadis bi leeral jël googu ñuy jël ci sa tuyaabo yi àqi jaambur di leen ko delloo, muy mazalim yi. Xadisul iflaas la ko ulama u xadis tudde. Mazalim yi dañ koy génne ci say tuyaabo. Boo ko defut, bu fekkee lijjanti woo ko balaa ngay dem, balaa sun boroom di tëgg bis pénc, foo mën a jaar danañ ko génn ci say xàq. Sëñ Tuubaa ngi koy leeral ca xasidaam ga ñuy wax Aljawharu Nafis: wa hakada raddul mazalimi jamii yuaddu min shurutiha inda al mutia. Mazalim yi mooy tooñaange yi. Ca fa muy jàngalee tuub, téere ba lam ca njëkk a wax mooy lam ko ubbee mooy li war mu kàllaf. Wax téere ba maa ngi fàttali ne Muxtasaru Abdurahman al Axdari moom la ca woy. Muxtasar ba aw wesar la. Am na ca naam ay leeral ak ay sof, waaye muxtasar ba moom rekk la dige woon ne moom lay woy. Sammaytuhu bil jawhari nafisi fi nazmi nasril Axdari ar raisi. Bu njëkk ba nee naa la wesar la woon muxtasar ba, waaye moom moo ñëw di ko woy. Lam njëkk ubbee téere ba mooy li war mu kàllaf, maanaam li war jullit bi dem bañ togg ko jëf. Togg jëf mooy nga dem bañ tàmbali di la bindal ay tuyaabo ak i bàkkaar. Dañoo wax ne nit ki bu juddoo ba tàmbali wax, ba tàmbali dox, ba ràññee, waaye am xelam dañuy jàpp ne am na fu muy yegg dooga ñor. Feegi yëggul foofa nag duñ ko bindal bàkkaar, dañ koy bàyyi noonu rek. Nga xam ne diggante boobu muy xàmmee ak ba muy dem ba xel mi ñor ñu di ko tàmbali bindali bàkkaar, ya muy def ci yu baax, ña ko yar teg ko ci yoon, ñoom lañ koy bindal ci seeni tuyaaba, ndax ñoom ñoo ko taxaw. Dañuy jàpp ne bu ji diggante boobu nu fi nit mel rek ab yar moo tax nga mel na. Kon kala yar moom moo fa jaar ba nga mel nii di doxe nii, moo tax sa jëf yu baax kookee la yar lañ koy bindal, waaye yow kenn bindalagu la dara. Waaye nag da ngay yegg ci at foo xam ne nag, bu boobaa nag du kala yar, du ab yarkat, du ndey, du baay, du kenn. Dañ lay ubbil ay carnet comme ñépp, di la bindal sa jëf ju baax ak sa jëf ju bon, di la bindal sa jëf ju baax ak sa jëf ju bon. Ak loolu ci sariya am nay at, am na it ay màndarga. At yi mooy 16 bu dee jigéen, 18 bu dee góor.
Yow njegemaar bi, foo amee 16 at, jàppal ne yaag sa yaay yéen a yam ci lislaam. Sa yaay am na ñaari karneem. Bam àggee foofu, bam àggee ci at yooyu la amoon ay karneem. Te feeg mi ngi ànd ak xelam, carnet yi dafay nekk, carnet yi du fees, du carnet yu fees ñuy indi yeneen, benn carnet lay doon. Yow itam boo àggee ci at yooyu 16, dañ lay ubbil say carnet, ba ñuy def jëf yu baaxe ak ba ñuy def jëf yu bon ya. Waaye bu dee xale bu góor bi, bu dee waxambaane wi, moom ay atam 18 lañ jàpp ne ci lay ñor, ci lay ràññee. At yooyu nag boo ci yeggee, da ngay daal di nekk nag mukallaf. Mukallaf mooy ku ñu togg jëf. Lu jiitu ngay agsi foofu, kenn toggagul a jëf. Say julli ak say koor ak sa njub, say topp say waajur, say bëgg lu baax yépp, duñ ko bind ci sa carnet, ndax ubbilaguñ la ab carnet, amagoo carnet, tàmbalay guñ la di la noteel say jëf, di la ko bindal. Sa compte ubbeeguñ ko, dara du ca dugg. La ngay def lépp ci lu baax ci sa compte waajur wala ña la yar, ca lañ koy def, ndax ci seen taxawaay ci nga mele nii. Naka noonu yarkat yi, waajur yi nañ xam ne boo amee doom sàggane ko ba mu mel nu baaxut, mel nu wërta mel, di def jëfi safaan, nga xam ne sa càggante, sa seetaan goo ko seetaan, sa ñàkk goo ko ñàkk yar moo tax mel nii, da ngay am bàkkaaru am koo war a yar ba noppi nga seetaan ko, ya muy def ci jëf yu bon, sa keetaan moo tax, kon yow lañ koy bindal. Loolu moo tax téere boobu muy Jawharun Nafis di woy Muxtasar Abdurahman al Axdari, ña ngi ko tàmbalee li njëkk a war ci kuñ togg jëf. Ku dem bañ togg ko jëf, la njëkk a war ci moom muy yeesal ngëmam. Daa mel ni jamono jooji mu toll ci at yooyi, léegi-léegi nag, balaa ma koy romb, léegi-léegi nit danañ ko togg jëf te du àgg ci at yooyi. Loolu it ay màndarga lay doon yuy feeñ ci yaramam. Màndarga ya mooy bu fekkente ne bu dee góor àgg na ci at yi mën a am doom, maanaam di gis maniyu, wala bu dee jigéen yaram wi ñor na ba mi ngi gis mbaax, waaye nag yëgagul ci 16 yooyu ñu wax, wala yëggul ci 18 yooyu bu dee góor, bu boobaa it dañ koy togg jëf. Maanaam at yee moom boo ca yeggee ak nu sa yaram mën a mel, dañ lay togg jëf. Da ngay tàmbali ñu lay bindal say jëf yu baax ak say jëf yu bon. 16 bu dee jigéen, 18 bu dee góor. Waaye ñi nga xam ne dañoo teel a ñor, dañoo teel a xàmmee, dañoo teel a ràññi ko, ràññee, mën a ràññee lu baax ak lu bon, dañ koy seet ci ay màndarga ci seen yaram. Màndarga yi mooy mu gis baax bu dee jigéen, wala muy génn mu gis man yu bu dee góor, wala ñoom ñaar ñëpp ñu am kawar yiy dabe. Kawar yiy dabe mooy kawarug naq ak kawarug poqotaan. Gone du ko am, mag a koy am. Maanaam ku dem ba sa yaram ñor, nga mat jigéen wala nga mat góor, yaay am kawarug naq ak kawarug poqotaan. Boobaa nag, ba tey dañuy ubbi say carnet di bind say jëf yu baax ak say jëf yu bon. Loolu moo tax faaw rek boo àggee foofu war nañ laa dij, xamal la at yi nga toll ban maanaa la am ci sa dund. Lu jiitu loola, loo def kenn du ko bind ci sa tur ak noo mën a mel. Ña la waroon a taxaw ba nga mel ni nga war a mel, ñoom lañ koy laaj. Bu dee tuyaaba, ñoom lañ koy bindal. Waaye léegi nag responsabilité bi nag agsi na ci saw loos. Noo melati, loo waxati, loo defati, sa tur lañ koy bind. Loolu moo tax ba Sëñ Tuubaa di lim yi war mu kàllaf, mu tàmbalee ci yeesal ngëmam.
Yeesal ngëmam, maanaam jël prisam branché ko ci courant bi bay am courant. Bu njëkk amutoon courant, ci leeru ñi ko yar, leeru waajuram, leeru ña ko yar, ci lay dund, ci lay leerlu. Léegi nag daa bëgg courant boppam, ndax nekk na mu kàllaf, togg nañ ko jëf, ubbil nañ ko ay carnet. Yeesal sa gëm rek mooy won na nangu ne rek yow ab jaam nga ci Yàlla. Yàlla moo la bind, indi la fii, am lu mu la fi sant, nga war koo def ba kere ngay faatu wala nga tële. Waaw, nga faatu wala nga tële. Diggante bi saa soo faatoo dara waratu la. Waaye bu fekkee gudd nga fan, feeg yaa ngi ànd ak sa xel, feeg yaa ngi mën a def jaamu Yàlla yi, dalay war. Kon foofu amul âge. Waaye nag boo tëlee nag, loo mënatut nag, yoon dala koy wàcc. Boo mënatu la woor, yoon wóorlootu la. Boo mënatu la julli, julli taxaw wala yooyu, nga julli na nga mane. Boo demee ba tàggoo sam xel, mënatoo ko, wàcc na la. Kon diine lislaam diine ju digg doomu la. Tooñaange yooyu nag ci laa bëgg gën a taxaw, mazalim yi ci laa bëgg gën a taxaw. Boo demee ci Jawharun Nafis, Cheikh Ahmadou Bamba tënk na ko fa tënk bu neex a jàpp. Am na fa luy tolloog juróom-ñeenti way yoo xam ne yépp mazalim ya la ko jagleel, muy tooñaange yi. Boo gisee ma bëgg ñu taxaw ci, wax naa jaamu Yàlla yi, wax naa karna yu ñu lay ubbil di ci bind say jëf yu baax. Jëf yu baax yooyu bu ëllëgee dañ koy def ay tuyaabo, mën na laa dugal ajjana, waaye ak càggante akuk neenal mën nga caa doxe dugg sawara, wala iyaas billahi. Loolu moo tax mu bëggoon ñu taxaw ci. Sëñ Tuubaa nee na: wa hakada raddul mazalimi jamii yuaddu min shurutiha inda al muti. Charti tuub, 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 tuub mooy rëcc-rëcc yi nga def ci sa dund, njuumte ya, rëcc-rëcc ya ak njuumte ya lay tax mu faasu mooy nga tuub ko, mooy nga tuub ko. Ya nga def ci rëcc-rëcc ak njuumte ak ñàkk a xam, yooyu day laaj nga tuub ko. Boo ko tuubee rek mu faxasu, sun borom daal di koy dindi, dara duut la ca war. Waaye tooñaange yi moom, ndax loolu Yàlla nga ko séqal, rëcc rëcc yi, njuumte yi, yi nga def ci ñàkk a xam, Yàlla da ca am wàll. Wàllam moom jégglu rek boo ko defee, te jégglu gu di dëgg, sun borom dana la jégal wàllam. Waaye ya ca des nga xam ne danga ko séq ak sa moroomi jaam, yooyu la ñuy wax al mazalim, ay tooñaange. Mazalim yooyu maanaam ay xàq lay, ay àqi jaambur lay jur. Tuyaaba yi ci say jëf yu baax lay jóge, waaye tooñ yi ngay tooñ ñeneen ay mazalim lay doon. Mazalim yooyu ci sa tuyaaba ya nga amoon ci àdduna ci lañ koy génne bu ëllëgee. Moo tax may wax léeg-léeg ne sunu julli yii, Yàlla bu ko keneen jël bu ëllëgee, Yàlla buñ ko jox keneen. Sunu koor yii, Yàlla nañ nu ko dencal ñu jariñoo ko te ñu ko jox keneen. Fexe ba say julli, say koor, say natt aska yi nga doon génne, sa yoonu Màkka wa ak sa jëf yu baax yi, bu ëllëgee ñu jox ko keneen. Loolu li ko waral mooy ay tooñaange, tooñaange yoo xam day jur ay xàq yooy ameel nit, ñu di ko jël den ko fay. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ba mu waxee sarti tuub, tuub mooy dellu ci Yàlla ngir mu jéggal la say bàkkaar. Waaye Yàlla it maandu na, bàkkaar yi nga xam ne moom dong moom nga ko séqal, moom la la mën a jéggal. Moom boo rëccoo def ka, dogu ci bañ caa dellu ba noppi bàyyi ko ca saasa. Yàlla moom kenn deful lu ko jariñ, kenn deful lu ko wàññi. Yooyu boo ko matalee rek mu daal la jéggal. Rëccu def ga, bàyyi ko ca saasa, dogu ci bañ caa dellu, Yàlla jéggal la wàllam.
Mën naa des nag ay tooñaange, mooy àq joo xam ne sa moroomum jaam nga ko ameel. Yooyu dañ koy lijjanti, yooyu dañ koy lijjanti. Wa hakada raddul mazalimi jamii yuaddu min shurutiha inda al muti. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci sarti tuub, boo rëccoo def li ma defoon day rëccu naa lu tax ma ko doon def, te it fas naa yéene dootuma ko defaat, te it ca saasa ca saasa nga koy bàyyi. Ci misaal, ki doon naan sàngara, bis bu dogoo ci bàyyi sàngara, rëccu ko, xelam ñëwaat mu ne lii Yàlla da koo tere, waruma koo def. Bu fekkee mu doon ko naan, guux ba mu nekkoon ci gémmiñam nga xam ne wanagu ko, da ko war a yàbbi. Loolu mooy bàyyi ko ca saasa. Bu dee lu ndox mum guuxoon, bu mu ko wan, na ko yàbbi. Bu dee lum nekkoon di ko def jamono jooji, na daa di yëlëb ay yoxoom ca loola ca saasa. Loolu mooy buddiku. Dangaa war a buddiku ci lu bon li ngay def. Boo rëccoo def ga, danga caa war a buddiku, dangaa war a rëccu def ga, dangaa war a dogo ci bañ caa dellu. Yii yetti sart rek, lu bàkkaar rëy rëy bu yi daje, Yàlla jéggal la wàllam. Waaye nag bu fekkee bàkkaar la boo xam ne keneen da ciy am wàll wala ñeneen wàll woowo moom, bala la ko Yàlla jéggal danga ko lijjanti ca ña nga ko séqal. Loolu la ñuy wax ci téere fiqi al mazalim. Sëñ Tuubaa nee na delloo tooñaange yi daa war ci kuy tuub ab bàkkaar. Képp kuy tuub bàkkaar, dangaa war a jukki tooñaange yi nga delloo ko seeni borom. Waaw, beneen àq bu ci kenn am budul Yàlla rek, danga koy lijjanti. Bu ci àq Yàlla yi desee moom, yomb naa lijjanti. Moom yi ñett sàrt yi rek la laaj: réccul ni lii waruma ko woon a def, bàyyi ko ca saasa, dogul ci bañ koo defaat, Yàlla jéggal la wàllam. Moom ni ma koy faral di waxe, mbaaxu kenn jëriñu ko dara, càggante kenn wala mbonam wàññiwul Yàlla dara. Liy jëriñ wala muy lore, ci ñun ñii lay jëriñ, ci ñun lay lor, ak pénc mi nekk ak ñeen ko seqal. Loolu moo tax charia ñëw, maanaam di régler nekkin wi niñ war a nekk ci pénc mi. Moo tax charia yittewoo ko lool, muamala. Mu ne delloo tooñaange yi farata la. Ku ko bàyyi ngir sàggane ko, jàppal ne def jooju nga def ak mooy Yàlla lañ koy jàpp. Li annahu fardun fa man tarakahu muxaffifan faqad asa malikahu. Delloo tooñaange yi, àq yi ngay toggoo ci diggante yow ak sa moroomi jaam yi, àq yooyu ay bàkkaar lay jur, ay xàq lay jur yu gàllu ci saw loos. Faaw da nga koy lijjanti, budul fii di fee, budul nii di nee, faaw rek. Ci maanduk sunu boroom yegg na ci du neenal jëfi kenn, du neenal àqi kenn, àq yépp lay lijjanti, jëf yépp lay lijjanti. Fuqahaa yi leeral nañ tooñaange yi xaaj yim doon. Sëñ Tuubaa nee na zummal mazalimu atat qismayni amwaalan araadan bi xayri mayni. Nee na tooñaange yi de ñaari xaaj rekk la, ñaari xaaj yomb naa jàpp. Tooñaangey alal ak tooñaangey der. Yomb naa jàpp, tooñaangey alal ak tooñaangey der. Tooñaangey alal yi mooy li nga xam ne mbirum alal la, nga seq ko ak nit. Mbokk yi, ñaari xeeti tooñaange yi ak mata lijjanti, ak mata sonne. Tooñaangey alal yomb na lool mu dal nit ki ci na muy liggéeye. Li ñuy séq suñ diggante ci ab jëflante, li ci war a rot ci weccet war a jóge fii dem fii, lu gën a tuuti buñ ko ci manqué dañ koy dugal ca tooñaangey alal ya.
Ki nga séqal ab opération na di client, yow na nga dib safoor wala na nga di client commerce wala ngay def leneen lu mën a doon, séq nga ko daal ak moom, ngeen war a séq opération, am lu ko ci war, am lu la ci war, mu war a jënd ci yow dara. Loolu ngeen séq, nga di ko jaay muy jënd, la nga koy jaay lépp loo ci nëbb ci ay sikk yu ca nekk dana tax nga amel ko xaq. Moom it lam la war a jox bu la ko joxut wala mu jox la xaalis bu baaxut. Léeg-léeg nga dem di jël xaalis fee, di maanaam di retirer nangam ci xaalis, xaalis yooyu ñu la jox am ci biir ay billets yoo xam ne baaxut. Ka la ko jox mën na ko bañ a xam, bu fekkee xamu ko dara du ko ca fekk, waaye bu fekkee moo ko tey ay xaq lay doon yu mu la ameel, bu ëllëgee dana ko lijjanti, bu ëllëgee dana ko lijjanti. Yow muy liggéey ci xaalis, xàmmee nga xaalis bu bon ak bu baax, dem nga jëli ab xaalis, gis ne gis nga ci nangami kayiti 2000 yoo xam ne baaxul, waaye nga ne ah gannaaw xas na ba ñëw naa ko dugal ci biir kayit yi rek mu jàll par benn ba jeex, moo gën ma di ko ñàkk. Gannaaw man kayit yi liggéeyuma ko, dañ ma koo jox rek, naa fexe ba joxewaat ko. Ah, waaye xam nga ne baaxut. Boo xasee xam ne baaxul rek, joxewaat gi waru la, danga ko war a retirer ci circuit bi, dem yóbbu ko ca ñay liggéeye loola. Kayit yi loolu bariwut ñu koy def, ñu ci bari ñoo ngi mën a yem. Boo demoon tey ba gis na si kayiti 2000 yi nga yor baaxut, boo seetut Yàlla man nga ne ah naa toog ba guddi rek ma dem jënd dara ci bitig ba ñu delloo ma, maanaam naa fexe ba jàllale ko rek, gannaaw daa ñëwoon ci man, man liggéeyu ma ko, naa fexe ba jàllale ko. Liggéeyoo ko, waaye ba nga xamee ne baaxul rek nga war a fexe ba arrêté ko. Waaye ñu baree bari moo tax maslama maaliya, tooñaa ngay alal, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sonne la, lu mat a sonne la. Jekki-jekki rek bëgg lu doon tax ngay defe pexe pour nax ñi nga séqal liggéey bi, lu mu tuut tuut na di dërëm dong, bindal nañ la ko ci sa tooñaa ngay alal, na di 15 bind nañ ko ci sa tooñaa ngay alal. 15 yi nag bu baree, ah mën naa mujj nekk ab lim. Kon tooñaa ngay alal mi ngi amee ci sunu jëflante, ci pénc mi, ci marché bi, ci ni nuy liggéeyee. Jëflante boo séq ak nit, la la ca war ak la ko ca war, ki war a joxe ak ki war a jël, ki war a joxe xaalis ak ki war a joxe marchandise, ku ne ci ñoom mën naa amee ci benn opération bi tooñaa ngay alal. Yow muy jaay sa marchandise, boo duufalee sa marchandise ci saw làmmiñ ba ki koy jënd jox ko valeur bu mu amut, ndax mu nangu caa fay loo xam ne jëru ko, tooñaa ngay alal daal dinay dugg, tooñaa ngay alal daal dinay dugg.